La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
وهبا بالحسنة يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجر كثير أمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Saliou Fall, nu gën koo miin ci Sëriñ Ngunda moom Cheikh Mouhamadoul Basir, ñu gën koo miin ci Sëriñ Basir Fall Alquran moom Sëriñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi lay nuyu yaag sa bokk yu tedd yi nga dendal ak mboolem ñi ci baas bi, di nuyu kilifa gi nga toogal de préfet département. Jitaay bi nag da ngeen a yeesal, waaye nag sosu leen. Da ngeen a yeesal waaye sosu leen, ndax moom mii de maamam de maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, bi mu nekkee Ndar, mboolem autorité française yépp ay wëllëreem la ñu woon, te booba nag du ñuy taalibe, du ñuy jullit. Yow nag nga di taalibe di ab jullit ba noppi yor ndombay tànk ya ñu yoroon. Kon boo defee nii yeesal ngeen ba ñi nekkaleen gouvernement France ci Sénégal, ñaari gouverneur général tudde ca maam Cheikh Ibrahima Fall doom. Gouverneur Lemo tudde na maam Cheikh Ibrahima Fall doom. Gouverneur bu ñuy wax Card tudde na maam Cheikh Ibrahima Fall doom. Noona la defal nag ak mboolem ñi fi nekkal nguuru français. Ñu am lu ñu seerewan ci maam Cheikh Ibrahima Fall, lañ ca seerewan it moo nekk ci doomi sëñ Bassirou Fall alxuraan ji ngeen toogal di sëñ Ngunda Fall. Tubaab yi dañ daan wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall dey ku nangu waree fi buur la, waaye ku mat a def attention la ci moom, ndax ku am fulla la, am positif te am décision, te lu mu décidé dina ko def. Moom mii nag décision am ak décision wayjur wa ak décision mbokk yi fi nekk, tàmbalee ci si am di Faal mu Cheikh Modou Fall Mbenda ak mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall, ñoom seen décision ci taalibe rek lañ ko jëme. Ki fi nekkal Serigne Touba di xalifa généralu murit, lu mu leen sant deeñu ko def, lu mu leen tere dañu ko bàyyi. Kon nag lañu doon nan ca seen maam di doxal tey di doxal ëllëg. Wa ab taqi fii ma ateeka laahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya, ca la ñu nekk. Kon nag yéen a bokk lépp. Bis bi nag dama ci am rek lu ma ci tàmbali mu leer, ndax kilifa borom xel mu rafet mu ñuy wax sëñ Omar Kan Balla Aysa day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Bis bii nag mooy bisum ñépp, ndax mooy bisum ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Bisum ngërëm lii nag man naa ni borom Touba la mu gën a bëgg moom Ci la ko amee. Nañu diglu li may wax bu baax. La borom Tuuba gën a na bëgg, ca la ko amee, te booba demugul ci géej gi. Soxna Faat Ja, Sëriñ Mamadou Aminata Fall nungu ndigal moo siyaar soxna Faat Ja, te ña ko fekke wan am na ci ñuy dund ndax yàggul lool, xanaa ci ndaw ñi. Soxna Faat Ja ni ko Moodu Aminata, mu ne ko Faal, mu ne ko dama laa bëgg a wax sunu ñaari waajur ya na mu demee, muy borom Touba ak maam si Ibrahima Fall. Sëñ Moodu ne ko uhu. Mu ne ko su ma déggee koy wax borom Touba di wax maam si Ibrahima Fall, mel ni day ñaar ñu tàggale ko. Soxna Faat Ja ni dinaa xam ne kooku xamut, ndax borom Touba ak Cheikh Fall duñu ñaar, kenn lañu. Daldi ni nun njabootam gu jigéen gi, borom Touba dañ daan woo dinu liggéeyloo, ni ba kaamilu alquran bi ma mujj binduloo, ba ma ko bindee ba noppi, borom Touba dama ni Faat Ja, ma ne ko Mbakke, mu ni ma boo gisee ma di leen woo di leen liggéeyloo, ne daal di jël baaraam bu tedd ba rëkk ko ci dënn bu sell ba, ni liggéeyal nu dafa am solo lool nun Ahmadu mii. Daal di ni nun Ahmadu mii noo liggéeyal sunu boroom lu ko kenn musta liggéeyal te kenn dootu ko ko liggéeyal. Sunu boroom feyanu lu mu musta feye kenn te dootu ko feye kenn. Nee na daal di jël daal may won pay googee, ni ma Faat Ja, ma ne ko Mbakke, mun ma pay googee bi ma ko saa borom wonee ma di ko yéem, ni na mu daal di may won geneen pay gu ne ci wetam goo xam ni mat na 10 yooni li ma Yàlla feye ci li ma ko liggéeyal, mat na ko 10 yoon. Nee ma ne ko ah yow saa borom, yow de yaa ma ni yaa ma liggéeyal lu ma kenn musta liggéeyal te kenn dootuma ko liggéeyal, ma fayal lu ma fayul kenn te dootuma ko fayee kenn, ma di ko yéem nga won ma geneen pay gu ko mat 10 yoon. Waa pay gu réy gii nag, ne sëñ Tuubaa wax sunu Faat Ja, sëñ Moodu Aminta ngi toog, ni ko ci nit yi sunu Faat Ja, ni ko sëñ Tuubaa ni ko ba mu waxee saa borom loolu, saa borom ni ko waaw kay, pay gi ma la ci kaw won ku nu liggéeyal nun Yàlla, Yàlla day waxe noonu, ku nu liggéeyal nun Yàlla loolu lan lay feye. Pay gu réy gii ma la mujj a woon te mu mat 10 yoon li ma la feye nag, ku nu liggéeyal nun Ahmadu mii moom lan lay feye. Soxna Faat Ja ne Sëñ Tuubaa ne na ko keroog day su fekkente ni ñàkk yéene am na pay googu gu rëy gi ma Yàlla mujj a woon, te ku ma liggéeyal moom la la Yàlla feye, ne yéene tunu ko jenn jëmm judul suñu jëmm ji. Nee na borom Tuubaa mu jël juróomi baaraamam yii sëkk ko ca weenu ndeyjooram ba, ni ba ma gisee pay googee saa borom wax ma loolee, ni ku ma liggéeyal moom laa lay faye, ni Sëñ Tuubaa juróomi baaraam yi sëkk ci ween ndeyjooram ba, ni ci laa sàkke Ibra Faal fii, ci laa sàkke Ibra Faal fii, teg ko fee mu liggéeyal ma ba jot ca pay googee, ma boole Ibra Faal ak pay ga dellu ci sama jëmm. Ni ko Moodu Aminta, mu ko Faal, mu ni Sëñ Tuubaa ak Ibra Faal du ñaari jëmm, jenn lañu. Bis boobee nag ba mu amee ngërëm la ba borom Tuubaa dellu siwaat ga, ndax ba mu sëkkee ci wenn di yoonam teg nee muy maam si Ibrahima Fall, mu liggéeyal ko bay ba jot pay ga ci bisub tey jii, ca la maam si Ibrahima Fall jote ngërëm la, ca la borom Tuubaa dellu siwaatal maam si Ibrahima Fall ci jëmmi boppam. Kon nag bis bii bis ba mag la, ci la Sëñ Tuubaa amee lu mu gën a Fall seere yaa ni ko yaa ma defal lu ma kenn mu ta defal, ma feye la lu ma mu ta feye kenn. Te ba mu gisee pay googee nga ko gën a riyaat ba mat ko 10 yoon, mooy liggéey maam Cheikh Fall ba am ngërëm ba mu jële woon ci jëmmi Sëñ Tuubaa delloo ko ci boppam. Kon monsieur le préfet, na ñëpp xam Cheikh Fall mii mooy kan, muy Serigne Touba, Serigne Touba mooy maam Cheikh Fall.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné Bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.